Jaajëf mbokk yi téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñuy suivre ci site internet bu mag bi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ne démb ñu ngi woon arène nationale, Dieng Production moom moo ñu fa woon mbokk yi, ci journée bu neex nga xam ne Bulldozer moo waroon bëre grand combat bi ak ki nga xam ne moom mooy Giro Seras. Mbokk yi, gis nañ la ca xew. Tey nag ñu ngi fiy toog nga xam ne moom mooy Malika, ñoo seet si Bulldozer ginnaaw bi mu génnee ci journée démb bi. Avant muy ñëw ci combat bi seet si nañ ko, après combat bi yoon la ñu jël si ko waxtaan ak moom. Mbokk yi, Bulldozer muy ndaanaan, wax naa leen ko, bu jógee Malika day jug topp ko. Muy mbër boo xam ne yaakaar naa mbër bu sérieux la, mbër boo xam ne doo ko dégg ci daray caaxaan, te saa yu ñëwee arène nationale bu simee ko da ngay xam ne kii liggéey na. Démb nag journée bi mujjee na noo xam ne neexu ko, mujjee na noo xam ne xëy na neexul adversaire am, neexul amateur yi, waaye lu yàlla dogal jàmm munu ci dara, noonu la ko suñu borom bëggee woon. Mbokk yi, dañ koy nuyu di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki amee internet bi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbër, maa lay nuyu di la bëggee di la siyaar.
Maa ngi nuyu bu baax a baax suñu Fallou. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, maa ngi jul si Yonent bi, xam nga, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay yàgg xaral ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal sama papa yàgg fii ak sama njaboot gi yëpp, sama mag yu jigéen ak sama rakk yeeg ñëpp, di ñaanal ñu yàgg fi ba fekkee sama njëriñ. Xam nga, di santaat yàlla bu baax, di nuyu famille omarienne bi yëpp, di nuyuwaat famille omarienne bi yëpp, di leen wax ne gis naa ñaani, gis naa taxaw bi ak ñëpp ñi may ñaanal, moo xam mu ñi nekk si réew mi, moo xam ñu nekk bitim réew. Arrondissement Fimela bi yëpp maa ngi di ziar bu baax, di nuyu sama papa Birame Diouf, di nuyu sëñ Matar Mbour, ñoom Camara, ñëpp ñi may ñaanal, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di ziar àdduna, di nuyu waa Malika fii nga ma fekk tey jii, di jéggalu masawu jëkk dëkkandoo yi, di ngeen jéggalu bu baax a baax, waaye itam di masawu suma adversaire nga xam ne mooy Giro Seras, di ko masawu bu baax a baax a baax vraiment si blessure bi. Yëguma ko woon man démb bi ma touché ba pare ba bàkku bay préparé pour simee ko préparé, ma ne daa blessé du bëre, gëw ma ko, ma ne leen non, kii day ràmb rek, xëy na day ñëw di tekkal nii rek, mais kii day bëre, kii bu blessé woon gars yi yëg ko bu yàgg, nekkate dafa blessé, xam nga. Mais sant yàlla daal, di ko masaw, di masaw ay supporter am, di masaw samay supporter, di masaw képp kuy amateur yow.
Macha Allah, ñu dugg gis ni Giro bi muy dugg si làmb ji da doon soox parce que blessure bi lu mu indaale la. Avant wax nga ko sa biir wax, wax nañ la ko, mais tey biñ la ko waxee ci biir tuus bi tey, est-ce que Bulldozer ni mu duggee woon ci làmb ji ak biñ ko waxee bokk na?
Waaw, non, biñ ma ko waxee moom, xam nga, dama jàpp ne rek man dama li ma la wax, dama jàppoon ne xëy na dafa kii, xëy na dafa ñëw pour làmb quoi. Des fois ngay dem nga am ñu ne booy dugg nga soox wala affaire yooyu, gars yi mën nañu jàpp ne da ngay blessé wala fekk blessé woo. Yaa ngi dégg, pour nelawal sa adversaire la. Man tout le temps maa ngi nekk samay activité, nekk ba après concentré bu baax a baax a baax si sama préparation. Xam nga, maa ngi si woon ba ni ba di ñuy duggee si géew daal, nga xam ne kii dafa blessé, pare pour bëre. Xam nga, mais nag noonu nga mënoon demee, sant yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, combat bi bi nga ko jëlee booba léegi préparation bi yàgg na, booba léegi yaa ngi say entraînement, yaa ngi dugg say musique, yaa ngi def li nga xam ne moom la làmb war a laaj. Nga ñëw ba ci cëppaandaw gi làmb gi demee noonu, biñ la joxe victoire ñu gis la brusquement rek nga jubal si moom, lan la yërmande goo ko dencal la wala lan la?
Waaw, moom suñu frère la. Xam nga, tey jii man parcelle dama fa am cër. Yaa nga xam ne parcelle dama fa am cër bu mag a mag a mag. Yaa ngi dégg, dama fa bëri ay supporters, bëri fa ñu ma bëgg, bëri fa ay nit ñoo xamante ni, xam nga, dañ ma bëgg, dañ ma jàpp te yàgg tax. Di ma bëri, ma bëri fa ñoo xam dañ may jàppale seen alal su ma amee combat ak su ma amul combat yëpp. Su ma staff xaaj bi yëpp fa lañ nekk. Yaa ngi dégg, ñi may jàppale mystique fa lañ ne. Yaa ngi dégg, xam nga, Giro nag suñu grand la, dañuy fekkante yaa combat Talfa bu amee dañuy ñëw foofu noonu, xam nga, ñoom ñang dañuy nuyoon de taxaw kaf, xam nga, affinité boobu noonu nga ñu am. Man nag làmb dama jàpp ne sport ga rek, c'est pourquoi ma jël avance am, pare woon pour jàmmaar ko ak moom, parce que man sportif la. Yaa ngi dégg, man ren laa gëm mooy làmb sport ga, bu jeexee jeex na, buñ ci toogee nekkee nag li ñu war a def dañ koy def. Yaa ngi dégg, mais bu jeexee jeex na, du ñëwee ennemi, ay frère la ñu ñëpp, xaalis gi ñu dañuy liggéey, ku nekk goo tegle say waa kër ngay wut. Yaa ngi dégg, pour man yenn yi sax ay détails la. Yaa ngi dégg, mais vraiment démb bettel la ñu am si loolu, te bëggeewuñu ko woon noonu. Démb ni ma ñëwee si làmb ji, boo xoolee da ngay xam ne carrément kii dafa ñëw pour wane boppam tey. Démb dama ñëwoon pour wane sama bopp, xam nga, mais comme que noonu nga ko yàgg tuddee moom, maa ngi sant yàlla bu baax baax baax. Démb moo nekkoon sama 15e combat, ma am si 13 victoires, 2 défaites, kon maa ngi sant yàlla bu baax a baax daal.
Démb nga ñëw ñu gis Bulldozer bu nekk ci làmb ji, wala man ma gis Bulldozer boo xam ne Bulldozer bu nekk ci làmb ji la, parce que ñun nga wanoon ginnaaw presse bi, mais tout le temps damay gis Bulldozer mu ngi daw nekk ci ay échauffement am, nekk ci li nga xam ne loolu la làmb laaj. Boo gisee da nga xam ne kii gàllaaj jàpp ko, dara jàpp ko.
Mu mel ne comme ni nga ko waxee, da nga bëggoon a wane sa bopp. Làmb ji jeex, nga ñëw toog, am loo xam ne yaa ngi ko génne sa xol.
Waaw, làmb ji dama xam nga dama bëggoon wane sama bopp démb, dama bëggoon won amateur yi ne maanaam foofu du sama place si làmb.
Ok.
Dama bëggoon won amateur yi ne foofu du sama place si làmb, te làmb dañ ko war a defaraat. Defaraat bi mooy ñun xale yi nañu bëri suñu biir ba génn, ñii mën a génn génn.
Mooy lan?
Mais yow tey jii mënoo ne xam nga da ngay nekk xale si làmb tey jii waxkat yi di nga waxal. Ñaa ngi dégg, nga am say promoteur ñu ngay tëggal di xool ay adversaires yoo xamante ni gis nga dañu waxante dëgg.
Ok.
Dañu waxante dëgg. Làmb dañ ko war a defar.
Ci naka démb gis naa nga wax ko, tey nga waxaat.
Waaw, làmb dañ ko war a defar parce que ñun xale yi dañu war a bëree, maanaam naataangoo yi si làmb. Làmb dafa am ay naataangoo.
Ok.
Dañu war a bëree. Tey jii yow nga ñëw si làmb, yow tey jii nga am ay supporters yu jeex, bëre benn combat daan, ñu taxaw ne nga yàgg Bulldozer ndax lan mbooloo du warul doxee noonu.
Waaw. Waaw. Loolu dafa war a jóge ci làmb.
Loolu dafa war a jóge si làmb. Làmb dañ ko war a def par catégorie.
Ok.
Yaa ngi dégg, ñuy bëri si biir, boobaa di nga xam ñan ñoo mën.
Ok.
Boobaa man li may wax si làmb rek, gis nga man fi ma jaar si làmb, sama morom yi ngay dégg ñuy coow nii yëpp di cëppi cëppi, ku fa jaaroon kenn du la dégg.
Waaw. Mu mel ne bil loolu lu ko metti la, parce que démb gis nañ nga toog ci plateau bi kaas ko, mais tey loolu noonu lan nga gis ne loolu moo ko war a saafara?
Waaw, ah xanaa li ñu war saafara promoteur yi rek, parce que ñoom ñooy tëgg, ñoom ñooy seen xaalis di tëgg.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais gis nga tey jii maanaam dafa nekk ne sax tey jii yow nga tëgg combat benn xale ak benn mag, dayo bi mu war a am sax, yaa ngi dégg, yow da ngay jàpp ne lii mooy ëpp dayo, fekk lii mooy gën a neex, fekk mën nañoo coow signature bi, gars yi coow ko, mais làmb ja, yaa ngi dégg, amateur yi duñ ko bëgg parce que ni mu war a demee du ko demee.
Waaw.
Mais imagine nga booy ñaar ñu toog a doore nekk ay xale, yaa ngi dégg, boobaa mbooloo mi dañuy gën a ñëw.
Ok.
Boo xoolee démb sama combat Giro Seras, boo xoolee mobilisation bi ñu def, yaa ngi dégg, dafa wóor ne tey jii man dama pare pour ñëw bokk.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, démb tey Malika fii bi ñuy génn kenn xaju fi.
Ok.
Yaa ngi dégg, ñëpp génn ñëw doo Malika ba yëmbal Kër Massar, ñëpp génn ñëw doogeel ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu wóor na man tey jii dama war a bokk. Yaa ngi dégg, te loolu nag xam nga man daf ma dam maanaam daf may touché.
Dafa am lu muy def ci yow.
Waaw, man su ma gisee benn xale boo xamante ñoo ay morom nga ñi war a bëree, yaa ngi dégg, def fi dara, yaa ngi dégg, def fi luñ fi deful, yaa ngi dégg, ñu bëgg koo tëbal yóbbu ko ci benn niveau bi, yaa ngi dégg, ñun ñu fi bàyyi, yaa ngi dégg, à cause de ñun côté bi ko naa amuñu promoteur, amuñu ay waxkat.
Waaw. Waaw.
Man làmb dew ma si di fugg, du ma si dem di xeex, kenn du ma si gis may ñàkk fayda wala nangam la, caractère bu mat sëkk laa si am.
Waaw.
Ba ñoo ko ba làmb sax bu amee su ma ñëwee du ma toog ay tribune kii, tribune amateur gaay dem dagg billet, war ma dagg billet rose dem toog seetaan.
Toog fa.
Bu dul làmb man amateur gaa, làmb yam yëpp, làmb booy yu ndaw yi sax damay dem dagg billet di seetaan yi. Am na làmb yu am yàggul sax maa ngi war a bëri, mais damaa dem sol sama yëre, wàccee sama capuchon, dem dagg ticket toog tribune si yéeg si kaw kaw seetaan, parce que man amateur gaa, dama bëgg làmb.
Ok.
Yaa ngi dégg, noonu te mbër dëgg noonu ngay dundee. Yaa ngi dégg, pourquoi pas ñu boole ñu ñun xale suñu biir ñu bëre.
Waaw.
Yaa ngi dégg, boobaa dañuy xam ñan ñoo mën.
Waaw.
Man dama daan sama morom yi ñu naan ñoo fi mën. Yaa ngi dégg, dama leen a daan.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, ñeneen ñi ñaan ñoo fi mën, ku ma si laaj nga bañ. Yaa ngi dégg, man manqué ay adversaire sax moo tax tey jii ma bëre Giro Seras. Yaa ngi dégg, mais tey jii sama am na combat yi ko gënoon baax. Yaa ngi dégg, yi waroon taxaw lamb jee bëri ay tapet, ay Youssou Ndour. Yaa ngi dégg, ay Youssou Ndour per baga.
Waaw. Youssou Ndour Balla Gaye.
Yaa ngi dégg, fii nga ko gaaj ba sonn mais tapet ga. Yaa ngi dégg, ñooñu dañoo war a ñooñu dañoo war a ñëw ñu bëree.
Mais doomu daangu la jëli de.
Waaw,
Mais Bulldozer Birima, loolu combat bu neex la.
Jackson, waaw, bu paree pare na.
Waaw.
Jackson moom gars yi yàgg nañ ko bëgg, mais tout le temps si moom ngay yàqoo.
Bulldozer Jackson.
Loolu depuis bi ñuy nekk, loolu depuis yàgg na, depuis mën naa ne ay 3 ans si ginnaaw gars yi dañ ko bëggoon di ko dox.
Te amul combat. Ok.
Mooy bi mu daanee kii, surtout bi mu daanee Pape Ndoye, man ma daan Brise de Mer, dafa daan Pape Ndoye yaakaar naa samedi xaw ma dimanche, man ma daan Brise de Mer 2.
Pam Ndoye, waaw. Nga daan Bulldozer. Waaw.
En tout cas dafa bëri samedi, kii bëri dimanche, ñu daanandoo ramb di ko coow, ñu daje stade ba xeex fa. Yaa ngi dégg, génnaat si biti coow. Yaa ngi dégg, fu ñu daje man ak moom coow mu nekk derby, gars yi bëgg ko, mais tout le temps si moom ngay yàqoo.
Ok.
Yaa ngi dégg, man pare woon naa pour bëre ak moom ba nii pare naa pour bëre ak moom. Yaa ngi dégg, man làmb yaakaar naa li ma wax rek, sportif laa, man sportif laa, sport gaay dund.
Waaw. Non, dafa ñor xomb sax.
Làmb ji dañu bàyyi bëgg lu yomb ba si pap ba si kii nu mu tudd mbay guy gi, ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw ñu bëree.
Mbay guy gi benn bu bool.
Mais làmb ji bëree ay tàppe, gis nga mbay guy gi, mbëru mbay guy gi mooy xam nga seen genre mbër yi, mbër yoo wax ngeen gën a mën.
Waaw, combat la. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, toog si média yi ñu invité leen tege ñu toog tagaxu wax bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg, làmb ji bu jotee ba si booy xàcc ku ñuy gëmu.
Ok. Waaw, combat mbay guy gi Bulldozer tamit combat bu jaadu la.
Yaa ngi dégg, waaw, ñun dañoo war a ñëw ñu bëre suñu biir. Man laaju ma, man déggoo ma, man kenn déggul ma laaj benn mag wala benn combat bu ñu naan Bulldozer dafa bëgg lu yomb, combat bi mu bëgg. Mais da ngay gis xool mbay guy gi démb. Yaa ngi dégg, ma dégg mbay guy bu demee ba tëkkoonteeg Diop 2. Yaa ngi dégg, waaw, donte sax Diop 2 ndaanaan la, Yaa ngi dégg?
Waaw, te Bulldozer nekk Waaw.
Suñu rakk la, champion la. Diop de sax ñu ngi koy xoolal benn yoon bu gën ay mbay guy gi.
Waaw waaw.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man Diop doo sama rakk, combat bi ñoo ko préparé ndoo.
Waaw, démb tamit aussi tamit gis nañ ñu def ñu mobilisation bu am doole ñëw épaulé la.
Mi ngi koy xoolal. Maanaam tapet bëggul yomb, maanaam li muy jàpp si xelam mooy day jàpp si xelam ne Boy Diop man maa koy ëpp doole.
Waaw. Diop doo moo gën a yomb, loolu lay jàpp, loolu lay jàpp.
Waaw, mooy gën a yomb, loolu ngay jàpp, te alors que li muy jàpp noonu sax mun na koo nax.
Waaw.
Bu jógoon Boy Diop de, Diop de daan ko.
Ok.
Lu leer laa la wax.
Ok.
Ñoom ñooñu ñëpp kenn ëpp si doole Diop de, kenn mënu ko si, kenn sutu ko si, kenn ëpp ko si doole. Barke Alxuraani Karim.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais maanaam day def si mentaalam ne foofu mooy gën a nooy te booy bi am na coow. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nanga ma naa ko jël daan ko, comprendre nga?
Ok.
Yooyu nga ñuy jéem a def seen xel. Mais combat bu métti boo xamante ne maanaam mbër bu mën a bëre, mën a xeex, ah, xalaatuñ ko seen àdduna, te loolu dafa war a jeex si làmb.
Waaw. Ok. Ok. Macha Allah, lamb Bulldozer man dama ne jot na. Jot na Bulldozer lekk si xaalis bi mbëri di lekk. Jot na Bulldozer bëreeg ñi nga xam ne ñooy ay moromam. Parce que démb arène nationale ni nga ko def macha Allah. Te mbër bëre na ba pare deful noonu arène nationale te mobiliser nga. Mais day gis Bulldozer bu amul làmb day nekk ci ruxam, bu amee làmb mu génn, yu ci bari ay détails duñ ko ci dégg. Mais est-ce que newul loolu moo xaw a yeexal làmb Bulldozer?
Non, noonu laa mel. Man su ma amul làmb arène, gis nga moom chaque dimanche maa ngi si simple bi di compétir, maa ngi si àll bi di compétir, di def lépp lu ma mën. Yaa ngi dégg? Du ma dem nag si làmb di saagante, du ma dem si làmb di xasante, du ma dem si làmb di xeex, du ma dem si làmb di donte dañ tëkkonte sax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais du ma si may kenn kanam boobu, amul benn mbër bu may may kanam boo may yabee.
Ok.
Yaa ngi dégg? Biir gaay wagaata, parce que ku ma si may kanam xam naa ne dama koy jëflante ak yow, moo tax du ma fa man loolu sax du ma ko chercher.
Ok.
Man su ma xamee ne su ma ñëwee si yow wax nga dara di nga mer wala di nga ma jéem a kii, dinañ xeex wala affaire yooyu, du ma ko def, ma bàyyi ko. Du tapet de, du ragal de, mais dafa am lu nekk si man bu xam sama bopp te bëgguma ko ma yeb.
Waaw. Xam sa bopp. Ok.
Yaa ngi dégg? Noonu nga demee. Mais nag loolu yëpp sant yàlla la.
Waaw.
Yàlla de, yàlla moo ñu bindee noonu. Man am na loo xam ne su ma ko jéemoon sax du ma ko mën, aw ma jikko boobu.
Ok.
Yaa ngi dégg? Kersa yàlla moo koy def si nit, te yàlla moo ko def si ñun, mënuma si dara.
Ok.
Xam nga, ñu ngi sant yàlla nag si jikko boobu mu ñu defal.
Ok. Ok.
Yaa ngi dégg? Làmb nag buñ ko bëggee jàpp affaire de bandi wala affaire de wax làmb du gémmiñ ña koy def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man mën nga ma waxal du wax, day noppi naa, mais bu duggee si géew ba ak sifle damay xeex, damay bëri.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Amul sama benn morom buy taxaw ma ngay arrière ak ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, làmb ji nag foofu la toll tey jii, ñu defar ko, ndaanaan yi bëri seen biir. Yaa ngi dégg? Champion yi mag yi mën a génn.
Mor Kankang amel na leen bor de. Fii la génnee de.
Bu ñëwee ñu bëre. Ñooñu sax tàppet ga Mor Kankang moo dëgg yàlla dama wax nii rek surtout, mais xam naa ne tey ku ko fayoon gu dul jeexit du tax mu jël sama avance.
Mais moom aussi tamit di dégg guy gi rek loxo langal quoi. Mais Mor guy gi war nga bëre ak moom dëgg la quoi. Mais gars yi ñu ngi fi tamit war nga bëre ak ñoom.
Waaw, c'est ça. Xam nga tey jii guy gi suñu grand la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nekk géejawaay. Yaa ngi dégg? Mais tey boo xoolee làmbam ni mu sooxee ak moom ni mu dafa nekk, maanaam guy gi dafa nekk en phase baisse de forme.
Waaw.
En phase si baisse de forme nga nekk te mi ngi jëm mag.
Ok.
Yaa ngi dégg? Imagine xale bu ndaw bu toll ni Mor Kankang taxaw bëre ba pare daan Boy Diop taxaw si télé média yi. Yaa ngi dégg? Ku nekk di wax rëy ràmmiñ, ah waaw, na ko guy gi may sens. Yaa ngi dégg? Nangam ak nangam. Man ñaata combat laa fi daan? Ah, la moo tax kenn mooy ma sens? Yaa ngi dégg? Man kon na ma Balla Gaye may sens kon xanaa.
Waaw, am nga ci droit de.
Waaw, na ma Balla Gaye may sens kon, nañu wax na ma Balla Gaye may sens kon xanaa, na ma Modou Lo may sens kon xanaa. Yaa ngi dégg?
Ok.
Lamb warta yomb.
Waaw.
Loolu bëgg lu yomb nga xam ne guy gi, yaa ngi dégg, mi ngi jëm mag, mi ngi nekk si phase boo xamante ni tey jii peut-être, yaa ngi dégg, ni mu meloon dëgg, yow guy gi ni mu meloon, guy gi dëgg, yaa ngi dégg, bu taxoon Mor Kankang bu doon ni mel dëgg nga mel, Mor Kankang sañu taxaw di gaaj guy gi boo woon.
Guy gi boo woon.
Yaa ngi dégg? Mais gis nañ combat am bu mujj mook Ada Fass, gis nañ ni mu si mel. Xam nga vraiment waxante dëgg rek, waaw, waxante dëgg rek,
Gisuñu guy gi bu pare quoi, guy gi bi war a ñëw dëgg-dëgg.
guy gi bi war a ñëw dëgg gisuñu ko.
Ok.
Yaa ngi dégg? Loolu tey ji bu jotee nag nga gis booy yi ni talaxu di wax wax ju bari te ay tapper nga ñoom ñëpp ko si xàcc ku mu gëma. Mor Kankang biir gaay bu jóg bu dof dof loolu ma jël sama avance, dinaa ko duma si géew ba mu tëdd.
Te pourtant bi ak Mor Kankang tamit combat la.
Dama ne bu dof dof loo xam nga man sax waruma koo gàcc. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais man maa nekk koo xamante ni bañkat laa, man maa nekk koo xamante ni bañkat laa, te am na yoo xam ne su ma ko déggee rek daf may metti.
Mais combat bu jaadu la. Ok.
Yaa ngi dégg? Moo tax tey jii moom bu jógoon sama avance dinaa ko dóor si géew ba mu tëdd.
Moom Mor Kankang.
Biir gaay du ma sax bëreeg moom.
Mais Mor gaynde gu déggul jaat la de bil.
Barki Alxuraan di karim, du ma bëreeg moom sax, du ma ko def. Ne xam naa ne bëreeg moom du ma ko def parce que su ma bëreeg moom làmb ji day gaaw.
Gisoo lim indil Diop. Mor xeexe ko gënal kaay naat la.
Parce que biir gaay non xeex ak ñi muy xeexal rek. Mais gis nga Mor Kankang, waaye Diop doo duma ko, Diop doo duma ko nga naan nii.
Gisoo moog Diop. Diop day ñëw pour bëre, Mor ñëw pour xeex.
Diop doo da ko duma, nañu waxante dëgg, dafa attaqué Diop de, Diop de day déplacé wu ay ratagal. Yaa ngi dégg? Di andi du ko touché ay coups yu baax.
Yaa ngi dégg, Diop de faiblesse bi rek ci combat bi moo nekkoon góosam bi mu téye.
Ok.
Yaa ngi dégg, mais bu teewul woon gauche bi mun naa dóor moo kankan sax mu daanu. Yaa ngi dégg, si xeex nag laay wax. Yaa ngi dégg, bu teewul woon loxo góosam bi mu téye noonu, bu ko teewul woon mun naa dóor sax Mor Kankang mu daanu.
Mais Mor Kankang Bulldozer, loolu njarndem la de, ci luy baax la de.
Na ñëw, man pare naa. Promoteur bu ma seet si moom su paree. Yaa ngi dégg, moom na dem ba pare. Yaa ngi dégg, mu ñëw heure bu paree baax na.
Promoteur yi moom nañ la woo, xaw ma nag da ngay juboo ak ñoom ci kase, xaw ma doo juboo ak ñoom ay kase.
Gis nga, waaw, non.
Parce que démb ni nga def arène nationale, promoteur yi faaw ñu woo la.
Ah mais bien sûr, wax dëgg yàlla, parce que démb tey dañoo déployer ay moyens yu bari génnee yàgg def Malika tey jii gëm ne dañoo am ay champion, dañ ngeen war a topp, dañ ngeen war a yëkkati. Loolu moo xew fii léegi. Yaa ngi dégg, tey xool suñu grand général Malika day génn, mi ngi ñu am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam, ak Youssou Junior ñu ngi koy ñaanal ndam, ak ñu ngi koy ñaanal ndam, ñoom Bouba Malika boo yëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam, ñi amagul combat ñoom Fat Fat ak Boy Malika ak gaa yëpp ba si Diop demi yàlla may leen combat yu baax ñu génn si.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, lamb moo toll foo xamante ne nii, yaa ngi dégg, nit ki goxam nga am.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te waa gox bi tamit mbër mi nga ñu am, buy dem dañ ko war a gunge, te démb loolu moo feeñ. Démb tey yëmbal Malika ba Kër Massar dañoo génn ñëw gunge.
Waaw.
Bi may génn fii oto dawul.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, mbedd mi fees dégg.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, tey fii nii démb heure bi nit fii nii mënoo fee toog nii.
Laa ilaaha.
Yaa ngi dégg, kon loolu yëpp sant yàlla la.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, bu ñu demee tey ji ba gars yi di génn di mobiliser. Yaa ngi dégg, man lamb maa daan jël samay xaalisu billet, man maa daan jël sama xaalisu reliquat di ko jënd ay billet, di ko si def, di fay ay billet nangam ak nangam, gars yi daan ñu dem bu baax.
Di ko ci def.
Mais xoolal démb. Yaa ngi dégg, mooy woon ne gars yi ñu ngi bëgg làmb.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kon yoon la tey ji promoteur yi teg ma sama place, jox ma sumay adversaire, dugal ma fi mu war ku bëreeg ay feu rouge, bëreeg Thiatou Yoff, ah bëreeg, waaw, bëreeg Kaw Gourdin, bëreeg caatu yaraax, ah daan ay Big Zamir de daan ay wax dëgg yàlla, nañu waxante dëgg quoi, nañu waxante dëgg.
Dëgg la. Waaw. Kaw Gourdin. Waaw. Ay ndaanaan rek nga bëreel nag moom, wax dëgg fa yàlla. Te ay ndaanaan rek aussi nga daan.
Man moom làmb moom jamono ji, yaa ngi dégg, ku ma mënta jox sama morom bu dëgër, yaa ngi dégg, bu ne kii ndaanaan de champion nga def na ay preuve am, yaa ngi dégg, goom bëre mag benn mag, bëre jël bëre mag benn mag, loolu sax sama staff dañ see waxtaan, parce que man xam naa ne suma carrière mun ma see am nga am bu yomb.
Ok.
Yaa ngi dégg, parce que mbër yi bëgguñu combat boo xamante nii, boo xoolee yi may jël nii, combat yi may jël nii, c'est parce que ñàkk adversaire rek.
Ok.
Damay toog xool nga 25 décembre nga bëri woon daaw man ak Kaw Gourdin, ma toog ba saison bi di waaj a jeex mënu ma fexe ba am comme promoteur yi di dox, mbër bu ñu woo, yaa ngi dégg, nga naan ko xoolal ma keneen.
Waaw.
Toog naa promoteur woo mbër bii di gaa yi wagaa taagaa, mbër bi ne ko xoolal ma keneen.
Ok.
Yaa ngi dégg, mbër bi ne ko xoolal ma keneen, Bulldozer daa xaw a métti ay affaire, métti ay affaire si kan mooy tonte.
Mooy tonte bi.
Waaw, yow nga nekk mbër, nekk góor yàlla, sa mbërëm di góor, nga naan dafa xaw a bëri affaire, dafa nangam ak nangam, na ñëw ñu bëri suñu biir.
Ok.
Yee
Macha Allah, dañuy tënk rek ci côté boo xam ne tey amoon na coow wala boog amoon na ay détails ci biir sa diggante ak yaag Giro Seras, muy sa diggante ak Talfa, parce que ci biir open press am na ci sunu ñuñ ku ko ci posé question mu bañ ci tontu, mais question la dañ ko koy jox mu ciy tontu, mais finalement mujj na ci ñëw tontu, muy sa diggante yaak Talfa. Daa mel ne amoon na loo xam ne indi woon na ko sa diggante ak Giro Seras.
non, yaakaar ma woon mu indi si dara. Xam nga tax mu si indi dara, man nga ma wax naa la sportif ga. Yaa ngi dégg, Talfa combat bi ma ko jógee dama ko ne ànd ak say mbokk, yéen a bokk écurie, ànd ngeen ngeen ñëw ma daan ngeen yéen ñëpp, ni nga ko waxee.
Ah ok, wax nga ko lool.
Waaw, loolu laa ko ñu mbaragante si.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, xam nga moom boo xoolee mu nekk si combat sax moo tax, mais kon day ñëw ànd ak Giro Seras.
Ok.
Yaa ngi dégg, parce que boo xoolee ñoom Ada Boy Baol ñoom ñëpp ñëw nañ, te ñoom ñëpp xam nga xamante nañ. Yaa ngi dégg, fu ñu ko xamante ne si jàmm ngeen sekk biir gaay wagaata Talfa sama rakk la, loolu kenn mun si dara, suma rakk la, suma waay ga.
Ok. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, te biir gaay wagaay wa taagaay loolu kenn mun si dara, parce que sekk nañu koo xamante ni si àdduna dara mëntu koo dindi.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, kon kooku yaakaar naa du ay làmb yi mooy tax wala ay détails yi. Man sportif laa nag, man moom ceddo gaa ci sport moom ceddo gaa si.
Ndeysaan. Ok.
Yaa ngi dégg, jikko boobu gaa yor, loolu mooy sama problème.
Waaw.
Mais bu dara desul daal, te Giro tamit esprit boobu nga am, heureusement am na yeneen mbër yi mu doon dañuy nekk di créer ay kagan wala affaire yooyu, mais gis nga au tout chaque instant mi ngi woo Talfa, yaa ngi dégg, si wetam wala affaire yu demee noonu, te loolu mooy yoon.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, man parcelle dama fa xam ñu bari.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ba si Tafa mbër, yaa ngi dégg, suma waay fu ñu dajee jàmm ngeen sekk, xam nga jàmm ngeen sekk, fu ñu dajee dañuy nuyonte, mbalagante, waxtaan, xam nga sekkuñ sax ay gàmb.
Ndeysaan. Waaw.
Yaa ngi dégg, yaakaar naa ne yooyu moom ay détails la. Yaa ngi dégg, te xam nga loolu moom yàlla na ci yàgg def jàmm, xam nga jàmm am saa su ne comme nii mu amee nii.
Ndeysaan.
Beneen bi damay interpréter, xam nga dafa amoon benn problème bu si amoon mooy contre, parce que dama wax si Bathie Seras, ñoom nag ñoo ma tooñ, ñoo ma tuddee bibis, ñoom Giro Seras ñoo ma tuddee bibis.
Waaw. Waaw. Ok.
Yaa ngi dégg, jël ay tugg jigéen di ma ko tuddee. Yaa ngi dégg, man tamit ma seetaan benn émission am, mu ne ma dégg ko muy sant ay Bathie, ay Baboy numéro 1, ay Bathie Seras.
Ok. Waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne ko xoolal moom émission nga def di sant ay mbëru jaay rek, ay Bathie Seras, ay kii, waaw moom mbëru jaay pere nga bëgg a def boobu, te ñooñu suñu ay grand lañ, mais ay mbëru jaay pere nga ñu woon.
Ok. Waaw.
Bathie Seras wax dëgg yàlla, xam nga maay mbagal noonu, mais Bathie Seras ñun suñu Voilà, ay mbagagante la woon.
Ndeysaan, da nga leen doon mbalak quoi.
Bathie Seras di ko xam nga di ko si jégalu bu baax a baax bu fekkee da koo métti, parce que xam nga ñun di làmb ji lañ doon jaay rek di neexal. Yaa ngi dégg, amul dara. Bathie Seras yaakaar naa day bëree ginnaaw raay bi muy bëree, danaa nekk xale jóge yëmbal. Yaa ngi dégg, dem ginnaaw raay taxaw buntu këram di jël ay sarax. Bathie Seras danaa ñëw Malika fii indaale cin, indaale yàpp.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, togg bu ñu kiyee ba pare may ñu, ñu nekk ay booy di dem foofu chaque jour di ko fekk di seetaan entraînement am.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, kon ñun yaakaar naa suñu ay gannaaw lañ. Wax ji nag ay kaf ga man ku ne xam na ne man moom farceur la.
Dëgg la, yéen a far.
Damay farce, xam nga damay mooy loolu noonu. Xam nga, mais sant yàlla daal, yooyu yëpp ay détails la, yooyu yëpp xam nga da doon maanaam gars yi ñoo si doon moom. Dama dégg Guiro Seras après mu wax si mel ni comme lu créé genre kii ba ma dégg sax booy fay wax si.
Ok.
Yaa ngi dégg, te xamuñ ne yooyu man damay kaf rek, damay mbarak rek.
Waaw, sport la quoi.
Man Bathie Seras bu ñu daje woon fii, yaa ngi dégg, mu nuyu ko jox ko ñaari loxo nuyu ko, xam nga mooy loolu noonu.
Ndeysaan.
Aw ma kenn ku may jàppale dara wala ku may mer wala ku may kii, yooyu ay kaf ga rek. Bathie Seras sañ naa taxaw fii man jàkkaarloo moom ne koy mbëru jaay pere nga woon buñ sonal loolu, man sañ naa ko parce que suñu grand gañ.
Macha Allah.
Di jégaluwaat ñëpp, di jégalu amateurs yi, di masaw Guiro Seras si boppam, moom jàmbaar ga, Baye Fall ga, loolu mi ngi si moom.
Ndeysaan. Am solo. Waaw.
Parce que tey làmb ji boo xoolee tey ji làmb ji, yaa ngi dégg, boo xoolee lu tax amul yenn tension yi si diggante suñu diggante ga, parce que même si TikTok bi sax da gis na dañ doon guerre.
Waaw, jàmm. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, di envoyé message di mbaragante, mais moom tey su waxee am booy dugg, am booy yi dugg saaga, mu dugg moom mooy commentaire wax ne bàyyi ñi ngeen di saaga.
Waaw.
Man tamit samay booy bu ñu duggee saaga damay woo ki saaga ne ko bu ma fontoo.
Dëgg la. Parce que wax na ko ci open press bi.
Wala ay saagante yooyu noonu bëgguma koo sekk ak mbër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ay Guiro Seras, ay Kaw Gourdin bëgg naa ak ñoom ba pare, Kaw Gourdin, Guiro Seras bëgg naa ak ñoom ba pare, sekkuma ak biir gaa yi dégguma fu ñu ma saaga.
Ndeysaan.
Moo tax ay Kaw Gourdin mbër yu ma respecté gañ.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ay Guiro Seras yi ay mbër yu ma jox cër gañ. Vraiment santaat yàlla daal di seen bi, di nuyu Amérique yëpp, di nuyu suma mag Cheikh Ahmadou Bamba Sey borom Safari Events nekk France, di ma taxaw bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Suma grand Mbacke ñaa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, vraiment gis naa taxaw bi waa Amérique yëpp yëpp yëpp, gis naa taxawaay.
Ndeysaan.
Suma benn grand nag, sumay grand, suma benn grand bu nan Mbay Seck, yaa ngi dégg, Babacar Góor nekk fee Canada tamit gis naa taxawaayam si man bu baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa Parcelles ñoom am dégg ñëpp, waa Amérique suma boy, suma mafia bi, waa xol sedd, yaa ngi dégg, café gi Assane Mbaye, waa Amérique yëpp gis naa seen taxawaay, suma boy mafia bi, yaa ngi dégg, suma fan si club bi, groupe bi ñëpp, ñoom Kalidou Pël ak gars yëpp maa ngi di nuyu bu baax ba di nuyu waa ñi nga xam ne ñoo nekk, ñi nga xam ñoo nga caabi féete ginnaaw, di ko teg si loxo Ousseynou Bey, di ko teg si loxo Ousseynou Bey, di leen ñaanal yàgg jàmm, di leen ñaanal yàgg, xam nga ñu dem ba caabi féete leen kanam si jàmm, ñu fekk si waat njaboot gi.
Ndeysaan. Surtout loolu. Amiin waay.
Di ñaanal àdduna, di nuyu famille omarienne bi, di nuyu képp ku may ñaanal, di nuyu waa Libéria bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mali, Gambie ba Guinée Bissau, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Di ba Mauritanie am naa fa ñu may ñaanal, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Jaajëf.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Maa ngi nuyu nag kii, maa ngi nuyu sëñ Matar, sëñ Matar bu Mbour, maa ngi koy nuyu bu baax, mention spéciale combat bi gis naa taxawaayam si man, coono bi mu si daj, xam nga lépp. Sama papa Birame Diouf bu Jigaas maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa taxawaayam si man, di nuyu ñëpp daal. Wasalaam.
Ndeysaan, jaajëf. Noonu la demee woon. Bulldozer la woon, wax naa leen ko. Bulldozer ndaanaan la. Bulldozer yoonu làmbam waroon na romb fii, mais wax na loo xam ne aussi tamit am na ci làmb, te loolu tamit gars yi nañ ko moytu bu baax a baax, parce que am na ay combat yoo xam ne day neex. Dañuy citer benn combat rek, muy diggante Pokola Balde ak Talfa. Gis nga combat boobu bi mu taxawee ak lu làmb ñëpp dañ ne lii mooy combat, parce que ñoom ñaar ay génération la, ñoom ñaar ay moroom lañ, rawante wuñ lu bari ci làmb. Combat yooyu gars yi dañ koy bëgg. Kon Bulldozer am na ay combat yoo xam ne ay combat jànq lay doon ci kanamam, dafa war a taxaw mu neex. Jackson mi ngi fi amul combat. Am na ñoo xam ne Jackson da leen di bëgg, ñoom ñooñu du ñu bëgg Jackson, mais Bulldozer bëgg na Jackson. Jackson xam naa aussi tamit bañul Bulldozer. Combat boobu day neex. Mor Kankang jóge na ci Diop 2. Ku ci nekk am nga lu la gënal, mais tey boo bëggee li la gënal munul am, da ngay am li nga xamante ne si moom la amateur yi bëgg. Mor Kankang ak ki nga xam ne moom mooy Bulldozer combat la. Aussi tamit Dame Sène amul combat, moom ak Bulldozer combat la. Combat yi bari na, combat yi war a bëree. Dégg nga ñi mu cité, ñi mu war a bëre ak ñoom bari na, nañ ko jël ñu bëre ak moom, parce que yoonu làmbam bëre na ak ay moroomam ñoo xamante ne si tey ñu gënoon a ës ci làmb. Bulldozer da leen a tenir en échec, bëre ak ñoom daan leen. Kon tey ay moroomam ku ko ci bañ waroo ko bañ, da nga ko war a jël bëre ak moom. Làmbu jànq yi gars yi soxla nañ ko. Mag ñi ñi ngi maye chance, mais am na chance yoo xam ne tamit aussi tamit nañ ko xoolaat, parce que bëri démb gis naa Youssou Ndour bu Balla Gaye mu génn wax lu mel noonu. Am na yenn chance yoo xam ne boo ko mayee sa ay rakk yi nekk sa biir secteur, non buñ bëree boo mayee chance ci beneen secteur ñooñu daan la, mais sa ay rakk ñooñu dootuñu jëlati di bëre ak ñoom, parce que ñooñu dañ leen di raw, parce que dañ naan man maa daan diw. Youssou Ndour wax na ko, Mor Kankang daan na laaj guy gi, mais guy gi bu jëlee Mor Kankang, yàlla tere yàlla tere, Mor Kankang bu daanee guy gi, mais Mor Kankang dootul jël ci Youssou Ndour, te Youssou Ndour moom moo daan Mor Kankang. Yooyu faaw ñu koy bàyyi xel, di bàyyi xel seen rak, donte sens bi baax na, mais des fois am na foo xam ne sens bi dafay ëpp torop torop torop. Noonu la demee. Bulldozer ndaanaan la, kenn mënatu koo bañ ci làmb. Gars yi ni ko jël bëre ak moom, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane, di wax ni làmb da ngay programmer rek, mais lu borom bi di dogal moom mooy am, te borom bi lii la dogaloon ci diggante ba Giro Seras. Moo Giro duñu ay noon, ay adversaire la ñu woon, benn tàkkusaan moo leen boole woon, bu jeexee jeex na. Làmb nag bu ñëwee da nga ciy def fulla, def ci fayda, lu am nga xam ne lii moo am. Mais ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaane, di jaajëfal ak lu làmb yëpp, di leen kontaane. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi chaque jour, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di ko kontaane. Jaajëf gars yi, am nañ mbégte ak kontaan ci yéen.